Bismillahi rahmaani rahim. Mbokki seetaankat Adounaba TV, ñu ngi amaan mbégte ak kontante di dajewaat ak yéen si yeneen vidéo yi nga xam ne ñu ngi koy def. Kon ki ma doon seetaan depuis commencement ba tey jii nii, incha Allah, ñu ngi si tey, ñu ngi si bis boo xamante ne si la ñuy xamee naka la ñuy dugalee vidéo si biir YouTube. Ñu bëri doon ko laaj tamit. Ku seetaan ni ñu koy waxee, ni ñuy tegee banner bi, teg neen banner bi, ni ñuy defaree logo, teg neen logo bi, personnaliser chaîne bi ak créer chaîne bi ak yooyu yëpp. Donc tey ñu dem si leneen lu gën a am solo rek, moom mooy naka la ñuy dugalee vidéo. Incha Allah dinañ dem si yeneen yu bëree bëree bëri bëri. Donc comme ni ngeen ko gisee nii, chaîne bi mu ngi nii, teg neen banner bi, teg neen logo bi. Donc chaîne bi chaîne sans contenu la instant bi, vidéo amul, playlist amul, chaîne amul, beneen chaîne bu ñu simuler, discussion amul, à propos am na luñ fa defoon. Donc loolu daal dinañ def playlist yeeg vidéo yeeg yëpp, dinañ ko defoon ne nan lañ koy defee benn par benn. Donc lu si gën a am solo rek moom mooy vidéo, ni ñuy dugalee vidéo. Donc boo duggee si chaîne YouTube bi nii, di nga gis, wala nga dugg si YouTube bi, di nga gis benn flèche bu nekk fii nii. Flèche boobu si ngay cliquer, mettre, mu jox la mettre en ligne. Balaa loolu yëpp, balaa loolu nga ngay gis nag, foog nga nekk nga connecté ba pare. Comme ni ngeen koy gisee nii, foog mu nekk email bi nga kii mu connecté. Comme ni ngeen koy gisee nii, bàyyi leen xel fii, bu fekkee connecté na, voilà, nga soogay mën a gis flèche bi di. Donc nga cliquer si flèche bi, automatiquement nga kii ko, nga mën a dugg. Nekkul ne da nga war a dugg sa accueil chaîne, mais boo duggee si accueil YouTube rek, boo duggee si accueil YouTube rek, di nga fekkee connecté nga, di nga gis flèche bi nii, automatiquement nga cliquer si, mu indil la page bii nii. Comme ni ngeen koy gisee nii, chargement en cours. Donc page bi la lay indil. Mbokk yi, day baax torop ngeen lire condition YouTube yeeg yu demee noonu. Instant bii nii chaîne bu bees la, mënaguñ dugal vidéo boo xamante ne passé na 12 minutes. Donc mënaguñ ko dugal, dañ koy activer. Loolu balaa ñu ko mën a def, dañ koy activer. Donc balaa ñoo yegg si loolu rek, balaa ñoo yegg si activation, incha Allah dinañ xam ne dinañ si yegg si. Donc flèche bii nii, pour kuy dugal vidéo, flèche bii ngay cliquer, yaa ngi koy gis. Boo cliquer wee flèche bi, mu indil la sa ordinateur bi pour nga jël sa vidéo bi nga xam ne moom nga bëgg a dugal. Par exemple, man maay xool vidéo bu ma neex fii nii. Par exemple, vidéo bii laa bëgg a dugal. Par exemple, intro bii laa bëgg a dugal, par exemple sama intro. Donc ñu xool. Donc soo cliquer si vidéo bi rek, automatiquement dina la ibbilaat beneen page, wan la ne muy commencé importer. Donc comme ni ngeen koy gisee, importation 6 % pour l'instant. Donc comme ni ngeen koy gisee, donc lu gën a am solo rek moom mooy titre yi, titre bi ak description bi ñu def ko. Donc fii nii titre bi c'est obligatoire, da nga war a def titre bi nga xam ne moom nga war a def si vidéo bi. Donc par exemple, titre vidéo bi, par exemple intro Alnaba TV 2018. Yow yaa xam sa titre bi nga soxla nga def. Comme ni ngeen ko gisee ni, vidéo bi instant yi mu ngi exporté nii 30 % pour l'instant. Ñun soxlaguñ loolu. Léegi ñu dem, mu dese ñu description bi tamit. Description bi nekkul farata la, par force da nga ko war a def. Su la neexee def ko, su la neexee doo ko def. Donc texte bi fii nii dañ koy bàyyi noonu, dinañ ko defal dars boo xamante ne darsam moom kese la, parce que dafa am ay mbir yu si nekk, ay secret yu si nekk yoo xamante ne foog ñu wax ko. Donc te bëgguñ leçon bi gudd, moo tax dañ koy bàyyi noonu. De toute façon daal, boo buggee dugal vidéo yi, mooy configuration principale yi nga xam ne moom nga war a def, mooy titre beeg yooyu noonu. Dinañ àddu nag si yeneen yi yu mag a mag yi, mooy traduction beeg paramètres avancés yeeg yooyu noonu yëpp, dinañ ko jàngale benn par benn, ak nan la ñuy ajouter playlist. Donc fii tamit bi am na lu ñu fàtte fii. Donc côté bii nii da nga gis public wala privé wala planifié yooyu noonu. Donc yow sa vidéo da nga bëgg ñëpp gis ko, public. Donc yaay xool fii nii, man vidéo bi public laa ko bëgg a def, public. Donc vidéo public la. Fii tamit da ngay coché bu fekkente ne da nga bëgg sa Twitter, vidéo bi jàllale sa Twitter aussi. Donc configuration yëpp dinañ ci àddu benn par benn, comme ça mu gën a leer. Yow daal looy comprendre ci vidéo bi moom mooy nan la ñuy dugalee vidéo YouTube, nan la ñuy dugalee vidéo YouTube. Donc comme ni ngeen koy gisee nii, téléchargement bi 12 secondes moo si des instant bi. Donc 95, comme ni ngeen koy gisee téléchargement. Donc bu ñu defee configuration yooyu yëpp, description soo neexee def ko, waxoon naa ko. Donc suñu defee configuration yooyu yëpp, mun neen bës publier. Comme ni ngeen koy gisee nii, traitement. Donc fi mu ne nii vidéo bi mat na sëkk. Léegi mu ngi traité pour mun a am link. Gis nga lien bi moo nekk nii, lien vidéo bi moo nekk nii. Donc fi mu ne nii vidéo bi daanaka dugg na si biir chaîne bi. Ñu xaar tuuti, ñu xool traitement 80 à 95 %. Donc gis nga Léegi dinañ waxaat tamit miniature yeeg yooyu noonu yëpp dinañ si wax, yooyu yëpp di fàttewuñ ko incha Allah. Li ñu bëggoon ngeen xam rek moom mooy naka la ñuy dugalee vidéo ginnaaw boo créé sa chaîne YouTube ba pare. Donc comme vidéo bi dugg na nii, nañ dugg si biir YouTube ñu xool, ñu bind titre bi intro Alnaba TV 2018, du loolu lañ bindoon. Donc ñu xool, ñu recherche ba xam. Donc automatiquement, comme ni ngeen koy gisee nii, intro Alnaba TV 2018, ki ko dugal Tech Test la, moom mooy suñ chaîne bi, aucune vue. Donc comme ni ngeen koy gisee nii, il y a 29 secondes. Comme ni ngeen koy gisee nii, vidéo bi dugg na. Suñ ko taalee dinañ gis vidéo bi tàkk, dinañ gis mu tàkk comme YouTube. Dinañ mën a j'aimer, partager, yooyu noonu yëpp dinañ ko mën a def comme ni ñuy gisee, comme ni ñuy defee si vidéo yi yëpp. Vidéo la. Chaîne bi nga xam ne moo ko dugal moom mooy Tech Test, moom mooy suñ chaîne bi, comme ni ngeen koy gisee nii. Donc vidéo baa ngi nii, mun neen yokk qualité beeg yooyu noonu yëpp. Liñ bëggoon ngeen xam rek moom mooy naka la ñuy dugalee vidéo. Donc Tech Test moo ko dugal. Donc ñu dugg ci Tech Test, comme ni ngeen koy gisee nii, automatiquement suñu chaîne bi amagum na benn vidéo. Donc vidéo mise en ligne, kon amagum neen donc benn vidéo, intro Alnaba TV 2018. Donc mbokk yi, bu fekkee jar nga ci vidéo bi, partager vidéo yi ak say mbokk, abonné ci chaîne bi. Incha Allah ñu ngi ñëwaat ak yéen ci yeneen i leçon yi nga xam ne moom la bokk na ci ñuy gën a laajte ci biir YouTube beeg yu demee noonu, naka la ñuy gañee, naka la ñuy nangamee. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.